Afrag maas fetu war naa soppi ko alif mu daal nekk firaa. Dumeetun ba tey boo nee dumayun muy fuxalun afrag maas war naa soppi ko alif mu daal nekk dumaa. Su raa mbaa mu laaf nga bàyyi fi alif gi, su taarawul laafut nga dagg alif gi man. Ñu mel ne yooyu nag seenu xasru xiyaas la ndax am na moroom mu wér. Wa maa loo xam ne istaxaq yooyoo na alif xëriñ ci njëkk ak mucc fal mat xorifa xameef na ko fii nazirihi ca ndendam la moroomam ma xatt man mbir muy aji war. Ka masdaril fi'li ni ki masdarul fi'l ba allasi ba nga xam ne tàmbaleef na ko bi xam si waslin ci am si waslu. Kaa ni ki ir xawaa bi firi jàjju na wa kartaa bi firi setantal na. Bépp baat boo gis ñu war a yokk alif ca ko mujj te su amee morom boole ca rek xamal ne kon faaw maanaam di wax tig mujj ca alif jiitu ko te su ko sañ a bañ. Su boobaa nag ndegam am na moroom rek xiyaasu na bijji dañ koy bijjaasu na. Su amul moroom nag kon bijji ga xiyaasu dañ koy topp rek gis ñu wax ko mu roy ca rek. Mu misaal la ko ci xam nga fi xel bu am si lu tàmbi da nga naan boo ci tëgg masdar war a ñetteel la njëkk mujj nga bijjee ko alif lu mel ne ir ak lu mel ne irtaa ma lu mel ne intalaxa ak ikkatasa ba moo ndegam nee nga lépp am sa waslu rek booy def masdar jiyee lu njëkk mujj alif kon xam ngaayu ñu alif ndaw lu njëkk mujj ga. Jàppal yooyu na kon lépp loo ci xam ne ak mujjam daa ràgg rek faw faw mu nekk mam doodu te xiyaas boole ci moroom mu wér moo ci tax moo tax ku mel ne ir xawaa bu fa da nga ne lu gin yàlla woon kon boo tëggee masara xiwaa yen su ñu ne yaa wala waaw lu ci nekk ci mujjug baat te ëntu ko dañ ko war a soppi am sa wala moo koy def nag ir xiwaa an ak jaaju irtaa itam moo koy def ti a an wala soo soppee fu yaa muy irtiyaa an. Wala xaadimun mariri aji ñàkk ndend za xasru ñu boroomu xasru wa za maddin ak mbir ñu boroomu madd bi naqlin naq li toxal jële ci arab rek kal xijaa bi fi am xel ay ak niki xidaay bi fi aw dàll lu ñu xasru te amul mu wér mbaa ñu ko madd te amul moroom mu wér. Waaw su boobaa xamal na kon xasru ga mbaa madd ba dañ koo dégg arab di ko def rek mu waxee ko noonu waaye du yoonu du xiyaas. Li ki xijaab bi firum xel moo gis rek ñu koy xasru noonu mu roy ci waaye gisuñu moroomam wér moo koy takk. Xitaa an bi firi ay dàll itam alxidaa u koy bijji ci muy tikkin alif jiitu ko waaye moom itam amu koy takk ni nga weesu woon ci kon jàppal ne boobu bijji mbaa googu xasru koy wax rek samaax yi yun ko ju dégg rek roy ci waaye du wa xasru dil maddi xasru boroomu bijji edd daaral ngir loree mujj naxum lu ñu ci moom loo xam ne moom dañ ko daan bijji am sa mujj ca jiitu ko bu xëcc wax nag nga xasru ko waaw loolu moom nee na maasa nañ mënees na ko ayut man bira un nga wax fi ne bilantihaa rek ñu ko waroon bij ko wala lu bare bare la ci téere yi fu war a nekk shaqa ñu wax rek shaqa wala fu war a nekk baqaan war a bijj daal du xas ko bari lu bu fekkee ci lay woy la. Ni ki cee wax ne layla wa ma layla walam ara mislaha bayna sama wal taxiqaasi layla layla wa ma layla am lu layla walam ara musuma gis zaata xiqaasin borom musóor mislaha muy am kemam bayna diggante asamaan wal ardi ak suuf.
Xam nga bayna sama ji wax bayna sama i la woon, kon mamduud mu xasru ko ne bayna sama rek. Daa bari lool lool, daanaka sax boo doon xool téere bi ngay jàng rek dana ci bari lool lool. Niki waaye nga seen mu naa aaxira maqsuurin tusanni xalfu yaa ko an la woon, def ko yaa kese bañu wax yaa an. Wala ak safaan ba nag yaqahu tàbbi ci xulfin ànd ak wuute. Safaan bi mooy lu war a nekk xasru, yow nga bijji ko faan lee nga weesu. Kooku nag des na koy defe nañ ci ndax sañees na ko wala déet. Mel ne alxinaa bi firi am koom, xam nga ne dañ koy xasru. Soo defee alxinaa u bijji ko rek muy firi way lu ci ëpp. Xam nga alxinaa bi firi am koom, alxinaa nekk maqsuur, alxinaa nekk doot. Léegi nag ngay alxinaa bi war a firi am nga def ko alxinaa u, dañ koo xasru xanaa bijji ko ngir lor woowi. Ñu wett nañ ndax sañees na ko wala déedéet. Ki wax ci suuf ci woowu ne sayuxnini lazi axnaaka anni fala faqrun yadoomu wala ginaau. Sayuxnini xalsat na maa doyluloo ëlli sa xam ne axnaaka doyluloo na la anni wali su fala faqrun deetum ñàkk yadoomu muy sax wala ginaau du caagéenum koom. Xam ko ki la may ba nga woomal ba aajowoo jëm ci man, man na maa defal loolu ma woomal ba duma aajowoo jëm si ci. Seetloo nag lim ne fala faqrun yadoomu wala xinaawu, fala faqrun yadoomu wala xinan rek moom cosaan. Xam nga xinaa bi firim koom moom maqsuur lañ ci xam. Kon xinaa u soppi ko moom doot ndax warul def boobu des na ko def, waaye ndax sañ wala sañeesu ko ci lañ ak wóot. Waaye moom nag néewaanu daal dina di am na, waaye léegi weesoon daal moo gën a bari moom ndax dañ ci am naa nekk. Kayfiyatu tasniyatil maqsuuri, li mooy melow tasniya maqsuur wal mamduudi ak mamduud wa jamxihima ak seenu jamxu tasxiixan jamxu tasxiix. Maqsuur am duut boo ñu bëggee tasniya, boo ñu bëggee jamxu, jamxu muzakkar mbaa muannas, wala ñu jàngale ci bunt bi. Ijxal defal aaxira maqsuurin mujj maqsuur nii ko na ma tasniya yaa an muy yaa in kaana ndeem murtaqiyan di aji yéeg di aji yéeg xan talaasatin wala si yetti araf. Baat bu nekk maqsuur te ëpp ñetti araf mat jëm juróom jëm juróom benn, soo ko bëggee tasniya nga wëlbati alif ko yaa niki ba bii firi ab fooy, boo ko bëggee tasniya nga ne malha. Ba tey musamma lu mu tudde, boo ko bëggee tasniya nga ne musammayaan. Ba niki nii allasi alif ga nga xam ne alyaawu yaa asluhu mooy cosaanam naxu alfata. Saa yoo xam ne alif ga daa bàyyi ko woon ci yaa naka jekk lam doon doon sulaasi yu daa bëgg a wax ne wax yoo xam ne alif ga daa cosaana woon ci yaa ba tey boo ko tas nag muy yaa dikk alfata ngay wax kon fatayaa wëlbati alif gi muy yaa. Wal jaamidu ak jaamid ja allasi ja nga xam ne ummi na muumaaleef na ko muy jàngaleef na ko tamtaa ni ki mataa. Bu fekkee ne alif ga ab ñetteel la waaye baat ba taq maanaam jeex xaru baat waaye moom jengal ni ki mataa des na wax matee, matee mooy jengal bi. Ku mel ne kooku nag soo ko ne matee dem na bay xalam da nga bëgg koo tas ne wax ñaari mataa wax kon matayaani alif nga ko ne ko wëlbati muy yaa. Kon jàppal ne baat boo xam ne jaamit la woon alif ga ab ñetteel la waaye nga koy muumaal ki mataa daañu ko wax matee boo koy tas ne nga koy wëlbati muy yaa. Tuqla bu def na wëlbati al alif alif ga muy waaw fi xëyri ci lu dul lii su ëppul ñetti araf te itam waaw ga Bàyyi ko wutoon ci yaa, te itam du ku ñuy muumaat li nga wax jëwul ci dara. Loolu ñu tekki mooy benn nga xam alif ko dafa cosaan woon ci naka jekk, mbaa dañu umpale cosaanam, kenn du ko muumaal nag, yow ko àttee nga alif ko muy waaw. Ku mel ne xasaa bi firi yet, xasaa bi firi yet moom alif cosaanam waaw la woon, kon danga koy rekk muy waaw, nga ne xasawaani yaari yet. Ku mel ne addaa, addadaa day firi mbóorante fo, kooku nag dañuy umpale alif gi dal, waaye moom kenn du ko muumaal, kenn du ko wax, kenn du wax addadee li nga waxe woon ci tee. Ba tey kooku da nga jot alif gi muy waaw boo koy tasniya, nga ne addadawaani, addadaa, kon addawaani ngay wax. Bu awlihaa na nga ko méngale nag maa la nga xam ne kaanu nekkoon na xat ulifa di miineef ko xablu ci bu njëkk. Alif gi boo wëlbatee na nga ko war a def, moo xam da nga ko war a def yaa nga def ko yaa, moo xam da nga ko war a def waaw nga def ko waaw. Da nga ciy seetle kon màndargam tasniya, mooy bu dee barabu rafaa nga indi alif ak noon, bu dee barabu nasab nga indi yaa ak noon. Jublu ci ay maa kaana qablu xat alif. Wa maa loo xam ne ka saxaraa mi ngi mel ne ki saxaraa sunniya tasniyaaf na ko bi waawin ci waaw. Day moom doo day wane ne bu fekkee baat ba dañ ko bijji waaye njigéenal rek ko waral, ngir njigéenal rek di ki saxaraaw aw aji xong, soo koy tool bëti tikkim gi muy waaw. Saxaraaw nga ne saxaraawaani, xamraaw nga ne xamraawaani, xadraaw nga ne xadraawaani. Wa naxwu xelbaayin lu mel ni xelbaayin, kisaayin ak kisaayin, wa xayaayin ak xayaayin bu nekk na ci waaw, wa xamsin ak xam. Fekkee ne nag la tax ñu bijj ko mooy dañ ko doon yéegal ci beneen baat ba ko tolleeg moom, li ko xelbaawun bi firi sëdditu doq, dañ ko bëgg a tolleeg xirtas bi firi kayit, loolu rek moo indi bijj ga. Waroot muy koo xam ne bijj nañ ko waaye boo seetloo am raga benn mu cosaano woon ci waaw wala yaa rek, waaye bu ca ndolleen moom. Lu mel ne kisaaw mi ngi bàyyi ko woon ci kisaawun, ndax bàyyi ko woon ci kas wodd na yekk soo dina wodd, kooku xam nga waaw la woon. Xay tey ñu firi kersa daa bàyyi ko woon ci xayya xa, kon boo nee xayaa un cosaan la xayaa yun la woon. Ñaari xeetu nekk fi tikkin koo xam daa bàyyi ko woon ci cosaan ci waaw wala ci yaa, muy tikkin koo xam ne moo ko ci indi, yooyu ñoo bokkaate. Liggéey tasniya ñaari anam, bu la nee bàyyi ci am say noon rek ne xilbaa aani kisaa xayaa aani, bu la neexee ngëlbët nag tikkin yi muy waaw, nga ne xilbaawaani kisaawaani xayaawaani, ngay tànn lu ci neex rek def. Wa saxiix na nga wéral wa maa lu dul li nga xam ne zukkira tuddeef na ko. Boo see nag soog mën doon goo xam ne moom daa cosaanu ba, maanaam moom du yëpp daa wecc waaw mbaa yaa du yëpp dañ ko caa doolu yéegal, moom daal naka jekk cosaan la ci bari. Kooku moom boo koy tasniya danga ko ci wéral ko, doo ko wëlbati muy dara. Daañu ko misaale qurraun ak waddaun. Qurraun da lay nuru way jàng jam xu xaari, waaye foofu mu nekk rek qurraun ab jàngaakoon, maanaam ku rafetum njàng te ba mu faral lañ ci jublu foofu. Ba tey waddaun jublu ci ab rafetaakoon, ku rafet kanam. Qurraun waddaun am solo cosaan la ci baat bi, ndax xurraaw mi ngi bàyyi ko ci xaraa, wadd ngi bàyyi ko ci wadduwa taaru na. Kooku nga xam ne am saam cosaan la, boo koy tësniya doo ci soppi dara, da nga fa bàyyi am rek moom. Da nga wax qurraa aani ñaar ñu rafet jàng, wadda aani ñaar ñu. Lu tax mu ne faaw da nga koy wéral, fa laa yajuus ibdaaluha wa huwa maa hamsatuhu asliyatun fa taqulu fi in wa wadda in qurraa aani wa wadda aani wa kilaahuma bi wasni rummaanin min qaraa kas wa wadua ka zarufa.
Waayu rajulun qurraa'un ida kaana sanal qiraati wa kathiraha wa rajulun waddaa'un ida kaana wadi al wajh fa huma mufradaani. Wa maa loo xam ne shadda jàdd na ci li la wax, xusira kon gayeef ko rek xalaa naqalin ci tox jële ci arab yi. Loolu li wax mooy yoon wi.
أعلاني الملك وهو الرافع ذاك مكاري لمن قبل نقام مدرتي من لي.